Waaw, salaamaaleykum. Sama vidéo bii nag maa ngi koy def adressé ko patriote yëpp yi nekk ci Sénégal, partout Sénégal ak bitim réew, rawatina suñu njiit nga xam ne moo jiite Pastef les patriotes, muy président Ousmane Sonko. Léegi rek lañ jóge nii Tëngéej, mu ñëwoon fi. Vraiment Tëngéej gépp génn tertu ko tertu bu rafet. Waaw, def na nag discours boo xam ne bi mu koy def mi ngi ma fekk maa ngi taxaw. Par rapport ak discours boobu rek moo taxoon may ñëw sax di ñaan ministre de la justice, di ñaan ministre de l'intérieur ñu jël seeni matukaay ci tooñ yi nga xamante ne coalition Sàmm Sa Kàddu ñu ngi dëkk di ko tooñ. Parce que am nañ attaque fii Dakar ak Abass Fall, am nañ attaque ak Mbacké, am nañ attaque ak Diourbel, tey ji am nañ attaque ak Ndar. Loolu lépp nag ëpp ñu doole, mais dañoo respecté yoon. Su dee dañuy dem ci yoon nag, yoon fajul, loolu day jur fajal sa bopp. Ñu ngi leen di ñaan nag ñu def seen liggéey, donte nag état démocratie lañ yor, parce que lii bi fi Antoine di nekk sax lu mel nii kenn xalaatu ko woon. Militant APR sax ku mës a bëgg ñu jàpp ko doo fanaan sa kër. Démocratie nag d'accord, mais tooñ yi moom jàpp naa ne lu ànd ak ay preuve matérielle la, kon lu ñu war a mën a jóg la. Waaye nag di ñaan bépp patriote, yoon bi ñu nekkoon depuis élection yi, campagne bi tàmbali ak tey, ba ñëpp xam nañ ne man maa leen ko wax fii, 150 députés, man gëm naa ne bu ñu demee élection ba ngoon dinañ ko am, parce que opposition bi gisuma fu ñu mën a jaar ba am 15 députés. Yoon boobu ñu jaaroon nag, opposition bi ñoo ñu gën a xam ne ñoom dinañ am gàcca le 17 gu kenn musta gis. Gàcca googu nag moom la ñuy njëkkante di ko woote ci violence, parce que violence ñàkk argument rek moo koy indi. Li naqari président Ousmane Sonko xam nañ ko, mooy jàkkaarloo deretu patriote yi muy walwal yi. Loolu ku ne xam na ne ak ni mu bëggee patriote yi, loolu mën na koo tàngaloo. Waaye nag ñun li ñu naqari, incha allahu taala le 17 dinañ ko faj. Sénégal gépp gis nañ tooñ yi, Sénégal gépp tooñ gi naqari na leen, waaye bu mu tax yoon biñ jëloon muy itinéraire biñ amoon pour campagne ñi di ko wàcc di jël beneen yoon, parce que dañ ñoo tooñ. Bu boobaa ñoom Bart liñ doon bëgg day mel ne ñun dañ leen cee fekk si. Ñun nañ leen bàyyi ñoom ñu nekk ci seen violence, ñun ñu nekk ci yoon biñ nekkoon. Incha allah lu naqari nit bu la di setee danañ xam ne bési góor a koy bay. Duma yooyu mooy duma yi gën a neex, mooy duma yi histoire di téye. Mais bu ñu demee Baobab rek, damay ragal patriote yi ak seen xër mu ëpp ay loxo wala la leen xew fa loo xam ne après toor bi mën nañoo toppaat, ndax ñun suñ donk dafa xaw a weex. Maa ngi ñaan man Ousmane, aw ma sañ-sañ sax dégal ko, waaye dama sukk ñaan ko lillahi wa rasulihi bu mu dem Baobab. Di ñaan patriote yépp lu jege Baobab sax, ñu dëkk Baobab sax nañ teggi Baobab, moytu ko rek bañ bala di set rek ñu faj suñ mer. Loolu moo gën ci ñun. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.